Ñeeño bala mañ seyeeg boo leen woote day neex ku ànd ak yéen durus. Ñeeño bala mañ sey laat gise gise maabo sa yaay moo la ñaanal. Laat gise gise maabo yaay ñeeño bu kon géer ajaloog sama jigéen bu ñaawul baa ngoog bokkum baayam aji loog ajaaloog yaa bokkoon ndey mari njaay kaw loog. Ñeeño bala mañ sa baa ngi chéri laat gisee ajaaloog lu yàgg dëgg la loog benn jaata ajaaloog chéri laat gisee sama jigéen bu ñaawul baa ngoog. Ñeeño bala mañ sa baa ngi ajaaloog lu yàgg dëgg la loog bokkum dem aji loog waa e benn ñëwal nag.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, gërëm naa Yàlla bu baax di ko sant.
Maa ngi la gis nga daal di jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di borom le 21 di Mbène Diatta, ngeen def duo bu am solo.
Waaw, Mbène sama jarbaat la. Xam nga bu xewlee yëgal nu ko, il faut que nu ñëw. Moo tax nu def première partie, daal di def deuxième partie, daal di ñëw nag jàpp ci bésam, ndax man di jaayam laa ba pare muy xale boo xamee ni wax dëgg Yàlla lu mu am du sens méritam la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nay njiglaayam, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ci barke Seexul Xaddim.
Papa, mu mel ni Mbène daa mën a way lool, ndax ku jaar ci ginnaaw Fatou Guewel, jaar ci ki nga xam ne moom moo di ajaratu ki ne la Mambamba mu baax mi, kooku du ku ndaw, moo tax Sorano tey dafa fees dell.
Waaw, non, man way Mbène Diatta moom wax ko dafa mel ni géej gi am na ndox la, parce que am na ñoo xamee ne boo mënul way doo leen aw. Xale waykat dëgg balaa ngay dëbbee da ngay aw, mais dafa aw ba pare soo ko ñëw dëbbee. Ah, yàlla nay muuram te Yàlla jàppale ko, ndax ku bëgg famille la, ku bëgg ay nitam la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñun daal kontaan nañ ci moom.
Maaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah, Info Réew Mi moo koy bomb.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.